Boo nee Oninga, ñu ne nii, ñu ne non, kooku mbëru simple la wala dafa naqaree bëreel wala nii. Man bëre naa neuf combats arène. Sama premier combat, su ma jumul, maag Pakala la bu Mbuur, bëreeg Pape Ndoy.
Pape Ndoye ba mel.
Pape Ndoy, waaw.
Yaa ko daan.
Laqur ak Rose moo ma daan. May bëreeg moom ba boobu maa ngi jóge équipe nationale Thiès, doon def 76 kilos, moo ma daan. Ma ñëw, xam ma fëgg de jeunesse, ma ne kii su du ma ko jàpp di ko daan ci ay bëre parce que maa ko daa ko bëre, dama koy dóor ba mu kaaw. Combat boobu noonu, boo waxee Pape Ndoye, combat mi gën a métti boobu noonu ci la bokk. Ma jóge fa dugg ci arena tour bi, gën fa nekk xele bu ndaw, matuma sax 86 kilos, dem ba demi final, mooy arena tour bi moo Yékini jël. Ñu daan ma demi final, Bira Thiaré moo ma daan demi final. Ma ñëw ci laa bëre Fils de Balla. Fils de Balla depuis kañ lañ bëre? Xaw ma 2019 la, xaw ma ba tey jii nii. Su biñ ne Oninga, koo ne Oninga mu ne déedéet, ba barki Demba Ndiaye moo ci mujj. Ñu do góoram yi seede na ko, ñoom ñoo doon dox combat boobu nag, maag jaay doole bu dëkk kii yëmbal.
Waaw, kooku tàppet.
Maag moom lañ dox Ba ma dem CNG toog di ko xaar, mu ñëw ne nañ ko changer adversaire.
la.
Si waaye yëmbal daaw ñu daw de. Erreur am na.
Mais dafa nekk fay daw, doo ko laaj loolu.
Erreur am na de.
Ñu koy dawee nga koy war laaj.
Man loolu ma jaaxal de, parce que man mosuma daan mbër yóbbu ko suñu kër, mosuma dóor mbër mu daanu.
Mais mosoo daan mbër.
Xam nga, mosuma doon daan mbër yóbbu ko suñu kër. Mosuma dóor mbër mu benn yoon laa mos a dóor mbër mu daanu, loolu dama cee daloon nii rek, mooy loolu. Ba pare man su may ñëw sama Kirène laa indi sangu ji stade bi, du ma taq morso, du ma taq sagar. Du.